Xilmul misaaniya. Waaye daal boo seetee ni président Ousmane Sonko la ma waxoon ci moom rek, benn nit moo ko mën a génne kaso bi, man maay ki ko mën a génne kaso bi. Na ngeen di waxtaanee xéewal yi leen Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala defal. Te xéewal bi ñu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala defal mooy président Ousmane Sonko ñoo ko mën a génne ci kaso bi. Parce que daaw ma woon waxee noonu, ndax yeneen émission yëpp yi jàll yëpp, révélation yi ma doon def avant koor ga ak léegi, dama leen doon wax rek lu ma wax tamit damay bàyyi noonu reetaan. Ñii di wax kii dafa soof, ñii naan waxul dëgg, ba mu xëy dugg. Amul gàllaaj, amul gàllaaj, ba ñu xëy jàpp ko. Te bu ma daa wax naan amul gàllaaj, ñii dañ doon wax ku ko laal laal laalaak.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen di àndaat ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Fu waaye mën di nekk, ñu ngi naan la salaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag ñu seet si waat jëmm ju doy waar, Sëriñ Maam Cheikh Fall, na ma koy faral di bàkkee, Fall Njaga Yaram Fall Amady Ngono Sabel kenn de laak Birima ak Maawo damel ma Samba Tàkko damel ma Xuraja Kuli damel Samba Yaya Fall borom xilmul misaan. Sang bi, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la ak nga nuyoog internet yu Sans Limites TV laataa ñu dugg ci waxtaan bi.
Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Ginnaaw bi ñu santee sunu Borom azza wa jalla, julli ci yonentam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, di ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi, di ñaanal Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Moodu Mbenda Fall mi toog jotaayu maam Cheikh Ibrahima Fall, di ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ak mboolem xalif général yi nekk ci réew mi, ak mboolem waa jàngu bi, mboolem kilifa diine yi ak kilifa aada yëpp, bàyyiwuñu kenn. Di nuyu waa Sans Limites, di la ziyaar bu baax a baax Alburaax, ak di ziyaare sa caméraman, di nuyu mboolem waa diaspora bi ñu baaxoo di ñu faral di topp ci sunuy révélation, ak mboolem ñi ñuy seetaan biir réew ak bitim réew, bàyyiwuñu kenn. Jërë ngeen.
Jërëjëf Cheikh bi, mi ngi noonu. Mbokk yi, dañuy tàmbali waxtaan bi. Dañ fi ñëwoon la fois passée laataa ñuy àtte Ousmane Sonko ca Cour suprême. Wax ji nag bëri woon na, ku jóg wax, waaye nag ma ne warul, waaye su ñëpp ne yow a yow ak ki ñëpp jox cër daal di ko nangul, moom la ñu seet si waat. Mbokk yi, dañuy ñëwaat ci li nga xam ne moom mooy chiffre 17 bi. Téléphone baa ngi sonné, ma ngay explosé, ku nekk ngi woote, waaye révélation yi nga xam ne fas nañ koo def fii nii, fii rek lay amee ci Sans Limites TV. Chiffre 17 ca la ñuy des ba léegi, caw li bari na de.
Waaw, jërëjëf Alburaax, comme ni nga ko waxee woon rek te sunu révélation man ak yow keroog ba nga ma ca interpellé, ma interpellé ci ku ñuy wax Cheikh Bara Ndiaye ci révélation yi ñu ci sekkoon te defoon ko ci. Ñu doon wax ni chiffre 17, ku nekk di wax ne 17 moom président Ousmane Sonko moo ko moom, le 17, le 17, coow li bëri. Waaye bi ñu génnee ñu sekkoon jotaay ba, dama ne le 17 moomu ko, ndax dafa taxaw ci chiffre bu ma ragalal président Ousmane Sonko, muy chiffre 8. Ndax misaan bi ni ñu ko waxee rek dafa nekk lu doy waar, loo xam ne moom dafay nekk càppaacoli ci biir seet yi. Donte seet nekk na loo xam ne yàgg nañ yor nañ ci façon seet yi gaa yi yor na, ku ne xam na ne lu jëm ci wàllu talzam, lu jëm ci wàllu xaatim, dale ko ci musallas, murabba, muhammas, musaddas, mbooleem xawaatim yëpp ak façon duggin bu ne bi ñuy gone lañ ko sunu Borom subhaanahu wa taala baaxe woon. Lu jëm ci rawxaaniya mooy tàllal loxo gone, mu tàllal nga ëf ko, gone ga fees dell, rawxaan bi di ko wan li war a xew lépp fii. Ki nekk Europe sax nga ni ko yëre bu mel nan la sol, rawxaan ba wan ko ko, xale bi gis ko ko, wax ni yëre bu mel nangam la sol, nga woo ko. Bu dee dafa yor cigarette, nga woo ko ne ko diw fayal sa cigarette, te fekk na rawxaaniya bi moo ko defal li xew. Comme bu gaa yi di def vidéo conférence yi, nga xam ne da ngay taxaw fii di mën a wax ak ki nekk Europe, ndéem tubaab bee mel noonu nag sàkka baatin, rawxaan day def loolu. Te loolu bi ñu koy def it, ku ñu xam-xam ni bi ñuy xale Yàlla dogal na ñu doon def yooyu. Biñ ci jógee nag xam nañ ni xam-xam étape par étape la, ñu jëw ci ramli, ñëw ci xilmul nujoom, xilmul burooj, façon xeetu seet yëpp Yàlla sunu Borom dogal na ñu peeg ko. Waaye nag bi ñu demee nag ba dal ci misaan, ñu xam ni misaan mooy lépp, te loolu nag mooy wiiri wiiri jaari ndaar yi. Ndax bi Yàlla ne wasama rafaxaxa wa wadaxal misaana, man Yàlla maa yëkkati sama asamaan ba mu kawe, ma def ci samay nattukaay mandargay misaan, mandargay peese, muy balance. Loolu kon day wane ni doomu aadama léppam balance la. Ndax boo xoolee balance Moo lay won lépp muy sa dundin. Boo xoolee dem na sax ba doomu aadama yi bu ñu jotee balance la ñuy àttee, muy tribunal. Moo tax logo boobu tubaab bi di ko ci def. Gis nga même li ñuy dundee sax ñu peese ko, mooy doomu aadama yi di dundee balance tamit. Waaye boo seetee it même bu ñu demee ba yàlla na yéex, te loolu moom mënut a ñàkk, mooy dajeek sunu borom subxanahu wa taala, balance la ñuy àttee ëllëg. Kon misaan mooy tey, mooy ëllëg. Moo tax xilmul misaan nekk loo xam ne lu doy waar la, loo xam ne vérité la, lu am la. Moo tax Yàlla ne allah tadaxaw fil misaan, bu leen di naxe ci misaan, wa axiimul wazna bil xisti wala tuxsirul misaana, na ngeen di natt ci maanute te bañ di natt ci jeng. Moo tax bu ma gisee koo xam ne interpellé na misaan, doonte ñun la ciy roy, wallaahu axlam, wala Yàlla da koo wàcceel ci moom, ndax lépp yi ñëpp la, lu ne ku ne nga ca. Waaye it képp koo xam ne jug na ci comme ñun la ko Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala jagleel, wala mu bokk ci ñoo xam ne tey bu siwee wala nit ñi bàyyi ci xel maa tax. Kon bu nu gisee koo xam ne da ciy natt ci ñàkk maanu rek, daf ñuy interpellé te faw ñu jóg ne ko ah, nattaat ko, ndax li nga natt da nga caa jeng. Moo tax bi mu ne ndax takal la moo tuxrafoo, arab dane wax leen kon des na leen xam. Moo tax bi ñu gisee rek mu daal di génn wax ni 17 moo ko moom. Dama naan tekk rek ne ko ah waaw, mën naa nekk de ñaari 17. Waaye bi ma ko xoolee mu calculer ci laa ne ko nag nañ ko nattaat, ndax bu fekkee ne dafa nekk le 17 11e mois 2023, boo ko xoolee da ngay gis ni foofu amul ñaari 17, benn 17 la ak benn 18, te 18 ñaari 9 la, du bokk ci koo xam ne xam na preuve par 9 ak ku xam ci wàllu chiffre, ndax 9 moom bu ñëwee rek mbir ma day soppeekuwaat, 9 la yam. Boo déggee ku naan 17 naan 18, kooku xamut, ndax 17 8 la. Ma xool foofu du des lu dul 9, du des lu dul 8, ma xam ni 8 la. Ma ñëw ci date de naissance bi comme ni mu ko waxee, ma gis ni président Ousmane Sonko la 15 la juddu, septième mois, comme ni ñu ko révélé woon rek, septième mois, le 15 septième mois 1974. Léegi boo xoolee le 15, 15 moom ku ne xam na ni 6 la. Waaw, septième mois 7 la rek. Waaye de 1974 boo ko xoolee 3 lay doon. Boo ko boolee it da ngay gis ni du nekk 17, day nekk 16. Waaw, day nekk 16, 16 muy 7. Léegi nag ma xool ni kon 8 bi rek moo des, kon bis boobu taxawaayam 8 la. Léegi boo xoolee taxawaayu 8 boobu nag, ci laa xam ne nag bépp patriote buy toog di xaar chiffre 8 à préparer seen yaakaar dafay tase. Loolu ba ma ko dalee wax ay projet yi, procès yi ñëwagut. Waaw, dalee ko ci Adji Sarr ba mu nekk 8, portable ñëw nekk 8, Ama Balde ñëw nekk 8. Moo tax ma taxawoon fii ba nga ma laajee, bi ma buur Alaaji buur laajee, dama ne ko Modou Lo moo koy daan, parce que taxawaay ya laa xool, ndax damaa xool Ama Baldé, patriote yi jàppal ko tànk, mu taxaw taxaw 8, te ñoom 8 chiffre cat la ci président Ousmane Sonko. Patriote yi saa buñ koy xaar rek yaakaar dafay tase. Loolu nag moo sabab keroog la 17 ba bi nit ñiy wax ma génn ne leen yaakaar rek moo cay tase. Xam nga baaxul bokkut ak yaakaar da ciy tase, bokkul cat. Dafa am chiffre yi gën a lëndëm chiffre cat. Loolu moom maara day taali dajeeg moom ci chiffre yooyu maara day taali, waaye newul ne baaxul, dañu ne cat la ci moom, yaakaar da cay tase. Mooy li xew rek, ñu daal di wax benn verdict, ñëpp yuuxandoo ba ni ah dugalaat nañ ko, dugalaat nañ ko, ñii di gifle adduna bi yëpp sax, Dakar, Sénégal, fu ne. Waaye ñu xoolaat daal di ne ah dañoo juum. Nekk dafa wax ni kase nañ àtte bi nga xam ne moom la juge Sabassy Faye àtte woon, moom la defoon. Kon nga gis ni foofu noonu yaakaar bu tas moo ca juddoo. Kon chiffre 8 boobu nag naka si pexe ak nan la nit ñi war a def ba chiffre 8 boobu nga xam ne moo koy gàllankoor mu dañ? Ndax boo seetee sax CEDEAO ñaata lettre la? Du 6 lettres. Léegi boo xoolee Cour suprême ñaata lettre la? Du 11. Lan moo waral ñu dëppale ñaari procès yi, te ñi waroon a joxe tey, ñiy joxe suba, wala kiy joxe ci semaine bee, kay joxe ci semaine bee, ñu jël leen dëppale leen benn bis? Li ko waral mooy boo compté lettres yëpp, boo ko boolee, parce que bii bu peeree yuuxu mën naa jib fu ñu ko foogee woon. Bii bu nekkoon tey bee nekk suba, nguur gi moom mën na ci jëlee mu nekk faveur président Ousmane Sonko. Waaye nag comme calcul Waaw, moo tax nag ñu boole ñaar yëpp defandoo ko, ndax boo xoolee day taxaw 17 lettres, parce que 6 plus 11 17 la lay jox, 17 8 la.
gàcce ñëw.
Waaw, kon moo tax nag foofa laa gën a xamee ni nag seen yaakaar dana tas fële ci bu njëkk ba ci CEDEAO, comme nañ ko déggee rek. Ba noppi tamit seen yaakaar tasaat ci Cour suprême. Léegi nag ñu dëgg malaat beneen àtte boo xam ne tamit bu ñu demee ba date ba bañ jàpp date bi, danaa génn wax leen. Waaye nag balaa booba it, man li gën a dal sama xel mooy chiffre 8 bi koy yàqal. Ndax nit booy xeex ak moom, mu xam ne yow mboq nga ragal, bu la boqee rek nga joxe sa bopp, wala kurpañ nga ragal, dóor si kanam. Ku nekk am nga kii ba koy jëflanteel wala ngay xeex ak moom, mu xam sa point faible, du bàyyi foofu rek lay dóor. Te chiffre 8 boobu dafay mel ni da ngay xam ne ñi muy jonganteel moom président Ousmane Sonko di xëccoog ñoom, ñoom dañoo dem ba xam ci xam-xamu chiffre ya boo xam ne moom fa lañ koy jaaree di ko gàllankoor, dale ko ci Juan.
D'accord, sëriñ bi, kon su ma la déggee bu baax, laataa ñu ñëw ci Juan, su ma la déggee dafa mel ni ñiy joganteeg Ousmane, noonu laa ko mën a duppee, dañ koo jekku ci baatin.
Waaw, mystiquement la, ndax lépp mystiquement la, daray àdduna daray hasard amut. Te xam-xamu chiffre ñoom dañ ko xam. Ndax est-ce que xam nga ni xam-xamu chiffre moo tax ayatullahi Xumayni moom demoon na ba ci kurusam daana ci wàcce avion américain yu si bëri, ayatullahi Xumayni daana ko wàcce, parce que li ko waral ci chiffre ci la ñuy naawalee avion mu naaw. Léegi nag moom mu xam ni kat ndee ndax Tawreet, Injiil, Saboor bu ci nekk benn jukki la, benn page la, benn feuille la ci biir benn kaye wala lenn loo xam ne daal mën nga ni kaamil bi daal mooy alxuraanul karim. Mais jëmmi alxuraanul karim bi mën nga ni Saboor benn page la ci, Tawreet benn page la ci, Injiil ba ci 30 téere yañ joxoon yontu Yàlla Idrissa ak mboolem téere yi wàcc yëpp bu ci nekk. Waaye nag alxuraanu karim bi mu ñëwee nag moo dajale peeg téere yooyu yëpp muy kaamil bi. Léegi nag ayatullahi Xumayni ca la xam ne nag mbooleem xam-xam yi yahud yi am, juif yi am ko, ñëpp am ko, ba di ci naawal, di ci def lu ne moom ta ci alxuraanu karim lañ ko jëlee. Ndax science du dem ba romb alxuraanu karim, dépassé alxuraanu karim. Fekkoon na alxuraan li mu rawee science dafa ëpp. Moo tax ñu ne maa farat naa fi kitaab min kitaabi fi maa farat naa fi kitaabi min shay'in, alxuraanul karim bawul dara, alxuraanul karim bawul dara. Léegi nag moo tax nag moom muy jaar ci chiffre yooyu daal di ciy wàcce seeni avion yi. Boo seetee tamit attentat bi nga xam ne amoon na ci fële Amérique, ñaata juif lañ waxoon ne ñoo fay xëy? Plus de 700 juifs ñoo doon xëy ci ñaari immeuble yooyu. Waaye wax nañ ni kenn rek moo ci dee. Lan moo leen ko xamaloon? Ci chiffre. Ndax ci biir chiffre ñoom dañuy xam ni bis bii daje na ak bis sàngam. Tey danaa ñëwaat ak yow ci beneen révélation, wax la taxawaayu maanaam bis boobu avi kii yi di daanu, ñaari immeuble yi, lan ban taxawaay la amoon ba juif yi xamee ko noonu, nga xam ne ci chiffre la ñuy dox, mën a xam ni loolu day am. Ñoom dañuy saa bu ñuy génn dañuy xool ci chiffre, xam ne ñu dem wala bu ñu dem dana baax te du baax. Te loolu ci alxuraanu karim lañ ko piraté. Waaw, kon alxuraanu karim mooy lépp, moo tax mu nekk kaamil. Waaw, luy xew rek atte ba ma nga ca kaamil bi. Moo tax boo xoolee mbiru asxaabul kahfi nga xam ne waxoon naa la huit lan sootul kahfi ba président Ousmane Sonko jàngoon. Boo xoolee Juan Branco it, jour bi may génn di wax ne cat la ci moom, cat la ci président Ousmane Sonko, coow li na xus, coow li bëri, ku nekk di wax. Waaye yaakaar naa ne ba Badara Gajaga sotteem bi mu mujjee def ci plateau bi lam ca waxoon, ñeneen ñi doog ko xam. Kon misaan lu nit di dem ba xel di ko war a
wax. Nga jàpp ni Juan Branco musiba la ci Ousmane Sonko wala?
Waaw, huit la taxawee, ndax laata muy ñëw ci président Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko coow li bëri woon na, mais kenn mësu ko woon tëj. Te boo xoolee bi mu ñëwee fekk sept avocats yu président Ousmane Sonko am, mu ñëw mottali leen huit. Waaw, te laata mu doon jógee ci conférence de presse ba rek, jour boobu xaw na cee coow ak benn avocat président Ousmane Sonko bu ne woon ci ginnaaw, te kooku da ko doon jéem a noppiloo, waaye mu continuer di wax rek. Parce que li ko waral mooy xawaa iyu la taxawaayam di huit. Te it boo seetee ngelaw moom xàmmewul tabax, xàmmewul mbaar, xàmmewul jàkka, xàmmewul juma, moom lu ñëw rek da koy màbb. Te boromu xawaa iyu it da ngay gis maanaam waxam du neex. Waaw, te bokk nañ ci avocat it loo tàng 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 tàng, mais nag nga nekk koo xam ne tamit sa wax xaw a neex tuuti. Waaw.
Jërëjëf sang bi. Démb nag la dogal bi wàcc, plan B bu Pastef di Bassirou Diomaye Faye, ñoom nag jël nañ sax seen liste parrainage, nañ ko mën a duppee, ndax bañ xëy ak léegi ñu ngi koy gis.
111 sëriñ bi dafa mel ni uutu Ousmane Sonko moom yombul.
Waaw, wóotu président Ousmane Sonko yombul. Ndax li tax yombul mooy sama révélation bu mujj bi ma mujj def rek, wax naa ko. Nee naa leen plan A, plan B, comme niñ ko doon waxee ñoom waa Pastef. Loolu mooy bu baax bi daal ne benn candidat lañ am, muy président Ousmane Sonko. Te dëgg la, même boo ko xoolee ci baatin, xam nga man xamuma saa'ir, xamuma plan A, plan B. Man li ma xam mooy li nga xam ne lii war na ñëw, ndax loolu la wala du loolu. Waaye président Ousmane Sonko nekk na jëmm joo xam ne kenn du ko toogal. Moom biddéew bi moom ci moom la nekk, biddéewu buur bi. Xam nga koo xamee ne nag saa su jaaree ci yow nga nekk buur, ba ci boo seetee mbooleem maire yi, élection maire yi, ku mu jaar sa gox rek gis nga ne dañoo gañe. Ñamu jaaraloon rek, ba ci am na ñu ko doon sànni xeer ne ko yaa jaarul ci man tax ma perte. Loolu moom la ko Yàlla suñu borom defal. Loo bañ bañ lëg, nangul ko gudd noppam ak mën a dawam. Waaye xusoosiya bi ko suñu borom defal mooy not gi mu not xol yi, bëgg bi nga xamee ne ñëpp bëgg nañ ko, bayre bi nga xam ne sunu borom jox na ko ko. Te Yàlla sunu borom fa xaalu li ma yurit, lu ko neex lay def. Moom moo jël président Ousmane Sonko def ko benn càppaacoli, def ko benn phénomène. Moo waral nit ñi ni ñu mel ci moom. Waaye nag plan B bi ñuy wax ay plan C, lépp président Ousmane Sonko kenn mënu ko toogal. Ndax gisuma Bassirou Diomaye Faye, gisuma keneen ku dul Bassirou Diomaye Faye. Waaw, ki ma gis daal mooy président Ousmane Sonko. Benn combat la gars yi war a am, mooy président Ousmane Sonko moom na génn fee mu ne. Te yàggoon naa koo wax. Nee naa leen kii donte benn fan la, ñaari fan, ñetti fan, président Ousmane Sonko donte semaine la, donte at la, donte weer, dana ko def ci kaso bi. Waaye bu ko génnee mën na koo doon. Waaye nag mën na koo doon, mën na koo may, waaye mën na koo xañ bu fa yàggul. Ne leen nag fii ba weeru tamxarit bii di feeñ, te maanaam gars yi génnewuñu ko ci barricade boobu, demul prison, génnagul ci ma guddeem yu bët setagul yi, mooy dernier sens am. Ndax li ko waral, dañuy génn ci atum 1444, dugg ci atum 1445 ci gàddaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, te chiffre 5 lay taxawee, ñuy xëccoo cinquième président. Waaw, kon président Ousmane Sonko, damay wax patriote yi nañ fexe mu génn. Waaye gis nga plan A yeeg plan B yeeg plan nangam, loolu moom boo koy def, man bu ma koy dégg sax dama naan ñii est-ce que pare nañ pour def élection wala pour dem élection? Parce que ku xam baatin nag, man baatin laay waxee. Waaw, mbiru saa'ir moom ñoom ñooy xool seen plan B. Ku ci nekk am nga sa stratégie ak sa ni ngay doxee ci wàllu politique, sa tic tac yu jëm ci politique. Loolu saa'ir la, nitu saa'ir. Moo tax man bu ma gisee sëriñ buy jékki-jékki di wax ci mbiru décision juge, naan juge bi code pénal bi dugg na fi, da ngay dem ba wàcc yow ana sa baatin. Même sax baatin mooy da ngay saxal loo xam ne yow bul xool code pénal lii la wax wala di moo am dëgg ak déet. Gis nga nit ki li ñu xam mooy dem nañ ba ci barab sàngam, diw xañ nañ ko wala diw am nañ ko, loolu ci juge yi la. Ñoom ñooy xam seen code ak seen nangam. Mais sëriñ fa mu war a yem mooy décision ba. Bu fekkee juge ba dana appliquer code ba wala du ko appliquer, dana jox diw dëgg wala du ko jox. Yow bu dee borom baatin nga, yow xoolal baatin ba rek, décision finale ba nga war a xool. Waaw, mooy diw du bég, diw dana bég, kese nga yem foofu. Diw dana am wala diw du am. Mais bul dugg ci ay ah yaakaar naa ni Bassirou Diomaye Faye xam-xamam antan na lii, mën na lii ak yooyu. Loolu dafa terre à terre. Damay gis nag yenn sëriñ yoo xam ne dañ leen di teg ci plateau, ñuy toog di wax, daanaka day mel ni ku ñu jël di la waxloo ci baatin, ngay joxe ay analyse ci wàllu politique. Mooy gis naa ni waa ji jàmbaar la, waa ji am na xam-xam, waa ji am na mbooloo de, waa ji nangam. Gis nga Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moo yor fal. Xulli allahumma malikal mulki tuxtil mulka man tasha. Yàlla sunu borom moo yor nguur, moo koy jox ku ko soob. Gis nga mbooloo bu doon taxa doon président, est-ce que président Ablaye Wade 2012 dana folleeku? Ba muy romb président Macky Sall da ko doon reetaan, naan waa di ko tàllal loxo, naan seen naa benn waay joo xam ne pépp nit a ko topp di ko tooñ. Te boobu nekkee ki mu dajeel noonu ay quelques mois rek ñoom ñaar ñooy defante passation de service. Kon nga xam ne Yàlla noppi na démb tey doo ko am. Moo tax kon bu kenn natt nit ci mbooloo wala dara, buur mbiru sunu borom la. Bu fekkoon ni buur Yàlla du ko joxe, kon Yaya Jammeh, Adama Barrow du ko gañe. Waaye Yàlla sunu borom subhanahu wa taala moom fa xaalu li maa yurid, moom loo xejji xejji buur ba làq lay yëf, làq lay yëf. Kàttan gu ànd ak coow bareem ci lay jëf. Loo gis mu am mbindeef xamut sañul la. Loolu la si Musaa Ka wax. Kon nag nga gis ni sunu borom subhanahu wa taala dafa am ay mbiram. Moo tax misaan dogalu sunu borom subhanahu wa taala la lay toppal te Yàlla ko maye.
Moo ne dama yëkkati sama asamaan def ci samay màndargay peese, nga sañ a peese rek ci xilmu bi nga xam ne tamit bind na doomu aadama ci axsana taxwim, ngeen ngaa rafet bind, ngay góorgóorlu bañ a bokk rek su mara naaw asfala saafiliin, nga delloo sa bopp ba golo ëpp la maqaama fa sunu borom subhaanahu wa taala. Moo tax Cheikh Ibrahima Niass Baye alkawlaxi radiyallahu taala anhu, yal na Yàlla yokk leeram, daana wax ne Yàlla mën naa maye lu ne ba mu des nguuram gi. Moo tax doomu aadama moom la maam Cheikh Ibra Fall waxoon nag, fu waaye yem yaa fa yemale sa bopp, fu waaye yem yaa fa yemale sa bopp. Te boo xoolee diggante histoire Xudar ak yontu Yàlla Moussa, Seydina Xudar ak yontu Yàlla Moussa rek, nga xam ne xilmun la duuniya bi ko Yàlla sunu borom mayoon. Moo tax léeg-léeg nga dégg koy wax naan ëllëg moom nangama nag, mu mel ne dañuy weddi nga toog fii Yàlla sunu borom may la nga war a xam ni lii nii lay demee ëllëg, lii nii lay demee ëllëg. Ña koy weddi xanaa dañoo weddi histoire Seydina Xudar ak yontu Yàlla Moussa. Na gis nga bi muy rey xale bi, Yàlla ko kës fa woon, wan ko ne ko kii bu màggee agresseur lay doon. Ba muy xar gaal gi di ci def ay tojat, Yàlla ko xamal ne ko tefes ba ñu war a teer, am na buur boo xam ne bu ñëwee, alxuraan dañu ko nettali, buur boo xam ne bu ñu fa demee day nangu gaal bu baax bu mu gis da koy sësiir foqati ko jaay doole. Nga gis ni yont Yàlla kii Seydina Xudar, Yàlla xamal na ko loolu, mu tàmbalee saboté gaal gi. Ba gis nga bi ñu essee ci tefes bi, dagu buur yi bi ñu ñëwee xool xool xool, gis ni ah, gaal gi dafa am ay défaut. Léegi loolu ñu daal di koy bàyyi. Léegi nag bi ko yontu Yàlla Moussa bi mu demee ba toll ci war a leeral yontu Yàlla Moussa la ne ko nag yaakaar naa ni réparé gaal ak defaraat gaal ban moo gën a kii? Mu ne ko réparé. Mu ne ko moo tax ma tojat ko, ndax bu fekkee ni defuma ko tojat ko, ñu war a réparé, dañuy defaraat gaal te amuñu moyen. Waaw, te it boo gisee tamit tabax ba mu yéegaloon ngir koppar foor bi nga xam ne ni ñaari xale ya nga xam ne seen baay dafa nekkoon ñu baax, dama ko résumé rek, nga xam ne kon nga gis ni doomu aadama day war a Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, te Yàlla ma mayoon yontu Yàlla Xudar moo fi nekk Yàlla tey jii ba léegi. Kee yonant la, kii ñuy sikki sàkk yonant la wala du yonant, te ñu ëpp ni du yonant. Yàlla sunu borom may ko xilmun la duniya. Kon Yàlla sunu borom moom nekkul ci lu ñuy natt. Moo tax Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke daa wax naan loo mënul bul ne kenn mënu ko, loo xamul bul ne xamuma ko, neel xamuma ko, loo mënul bul ne kenn mënu ko, neel mënuma ko. Waaye léegi ku jóg naan ah, bàyyi leen mbiru 18 sunu borom yi ngeen di dugg, ëllëg Yàlla rek moo ko xam. Kon da ngay gis ne ñooñu ñu koy wax ñëpp ci réer lañ nekk. Waaw, mais li bon mooy teg ko ci ay xërëm, teg ko ci ay leneen, waaye loo xam ne da nga ko teg maanaam ci sunu borom subhaanahu wa taala ci xam-xam, loolee mayuk sunu borom subhaanahu wa taala la. Moo tax buñ ne Yàlla xam mu ne ak ñamu xamal, Yàlla mën mu ne ak ñamu mënal. Waaw.
Jërëjëf Cheikh bi, li ñuy jeexalee mooy Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi. Naam, suñu dernier jotaay ba ñu amaloon, am nga loo waxoon na bu ñu ko defee soit ay soxnaam wala waajuram bu jigéen bu ko defee mat naa génn. Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne moom la ñu tànn mi ngi ci kaso bi. Sëñ bi, xaw na mbir yi xaw na jaxasoo de.
Waaw, dafa jaxasoo, mooy li ma la waxoon rek, cinquième président togg bu ñoragul la. Togg bu ñoragul moom neew ma mën nañ koo ñoral fii ak 2024, waaye lu jafe la. Te damay faral di wax ni Yàlla mën na lu ne, mais taxut mu def lu ne. Waaye cinquième président moom biddéewam bu taxawee ci 2024 bii dana ma jaaxal ba àgg ca lool. Na wax naa ni président bu nekk fa muy jeexalee day tombeek chiffre bi mu doon moom, foofee chiffre boobu lay jeexalee. Ma dalee ko woon ca Senghor 1981 ba chiffre 1, ñëw ci Abdou Diouf chiffre 2, Abdoulaye Wade, président Macky Sall war a jeexal ci chiffre 4, te chiffre 4 amul 2024, 2029 rek la am. Man foofu laa ko teg. Leneen li nag mbiru sunu borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla moom dafa bokk ci loo xam ne wëlbati ak lu ne mën na ko, waaye loolu nag moo tax Yàlla di Yàlla, moo tax ñun duñu sunu borom subhaanahu wa taala. Fa ñu mën a yem mooy bu ñu nattee nag ci xam-xam bi ñu sunu borom subhaanahu wa taala may, ñu ne lii lii la, lii lii la, ñu yem foofu. Leneen li ci des moo tax bu ñu demee ba nit ñi di wax ay vaar ak nangam nag, xamuñu, ndax mbiru sunu borom subhaanahu wa taala ngi noonu, mën na la wan lii ba mu leer naññ, mu xëy wan la lële. Waaw, moo tax ñu ne isil basiratu ka mislil basar, maanaam gis moom dafa mel ne misaalu bët rek. Moo tax doomu aadama yi fooyee tëdd guddi gént wala gis naa wala raba may won wala jinne may won wala nangama may won, déedéet, loolu wóorul. Moo tax bi ma demee ba xam yooyu, ñëw nag sukkandiku ci misaan bii nga xam ne moom boo ko tëbee laaj ko du tëb ne la lii jaaro la. Waaw, da koy xool ba mu leer naññ, mu xool ko biir ak biti ba xam ni jaaro la, mu ne la jaaro la. Booy xaar nag semaine bii wala weer wala gannaaw suba pour ma vaar ko, doo ko mës a vaar, ndax du doon lu dul jaaro. Waaw, loolu nag mooy xilmul misaaniya bi.
Waaw, loolu mooy xilmul misaniya. Waaye daal boo seetee ni président Ousmane Sonko la ma waxoon ci moom rek, benn nit moo ko mën a génne kaso bi, man maay ki ko mën a génne kaso bi. Loolu bu ma ko waxee nag damu taxut, waaye nag fa ama bi nixmati rabbika fa xadis. Bu leen di bañ di bu leen na ngeen di waxtaanee xéewal yi leen Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala defal. Te xéewal bi ñu Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala defal mooy président Ousmane Sonko ñoo ko mën a génne ci kaso bi. Parce que daaw ma woon waxee noonu, ndax yeneen émission yëpp yi jàll yëpp, révélation yi ma doon def avant koor ga ak léegi, dama leen doon wax rek lu ma wax tamit damay bàyyi noonu reetaan. Ñii di wax kii dafa soof, ñii naan waxul dëgg, ba mu xëy dugg. Amul gàllaaj, amul gàllaaj, ba ñu xëy jàpp ko. Te bu ma daa wax naan amul gàllaaj, ñii dañ doon wax ku ko laal laal laalaak jëmmam toogee ci nekk loo xam ne laal ko fii ak nangam wóorul. Ma ñëw ne leen kii ma gis amul gàllaaj, ah dana dugg fii de, li ma gis de fànk guñ ko, mu xëy dugg fa. Barricade bi la ca ginnaaw barricade ba, bu ko gaa yi xamoon ñoo koy barricade seen bopp. Ma wax ko biñ ne suba la tam xarit, nit ñi ne du dëgg, kii dafa soof, kii nag dem nañ ba xam ni kii nag moom waxul dëgg, day làmbatu. Waaye ñu jékki-jékki ñu teg si bisub tam xarit, laan demee tam xarit bi ñu jël ko. Te la xew ca ginnaaw barricade ba mooy li ma waxoon naan la ca ginnaaw barricade ba bu ko ay waa këram xamoon. Kon loolu nag moo tax nit tuddee ko li ñuy wax seet. Kon li may faral di wax ne dama leen a jox ndékk, jox leen añ, jox leen njogonal, dig leen reer. Te dig reer ba noonu nag ki leen doon wax naan dana génn, toppal la ko lu xew mu ne la lii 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 la, lii lii la, ba dara desul lu dul càppan loolu. Bu taxawee ne leen lii lii la, nga taxawaat naan du loolu, yaakaar ni santoo Yàlla wala sa xol rafetul wala tamit sa xel li Yàlla naan ulul albaab yi, Yàlla borom xel yi lay waxee, lay waxal. Kon yëf yaa ngi noonu. Moo tax nag fi ma taxaw nag jog gi fa wax ni maa ko gën génn président Ousmane Sonko, lu yomb la ak a yomb, yomb nañu lool sax. Billahi lazi la ilaha illa huwa, lu nu yomb la. Waaw, ndax doomu aadama bëri na loo xam ne alburaax wallaahi ñoo ci maanu rek, mais bëri na loo xam ne tamit ñoo ci maanu ci liy xew ci réew mi. Waaye bu doon lu nekk rek ñu maanoo di, moo tax am na loo xam ne Yàlla du ko dénk ñëpp. Ndax misaan bi am na ñoo xam ne buñ ko yoroon dinañ lëj la lool, daa tukkil nañ àdduna, dinañ lëj la, ndax lu seen yoon newut dañ cay dugg. Waaye bu ma sañoon, bu ma wallaahi azim bu ñu sooboon, ndax Yàlla la soob, ndax lii nee naa du ma ci damu, du ma ci bàkku, ndax dooley jàmbur la. Yàlla maam Cheikh garaawut misaan bi bu ma nee mën naa lii, du man maa ko mën, mais misaan bi li mu mën lay waxee. Te loolu noonu mën na ko lool, ndax day xam lii lii la, lii lii la. Waaye nag misaan bi léeg-léeg mu wax ma lo, wan ma loo xam ne ci état bi, wan ma loo xam ne ci opposition bi, mënoon naa lu système bi def wala état bi ma xëpp ci suuf ci wàllu baatin, lu opposition bi def ci wàllu baatin ma xëpp ci suuf. Waaye nag léeg-léeg da ngay toog fenn foo xam ne li may wax rek, faruma fii faruma fële, li ma mën a génn daal ba léegi defaguma di damay wax rek.
Ay révélation rek ngay def, te saa yoo defee it, saa yoo waxee itam ñu teg ci suñu bët.
Seen bët. Waaye nag gis nga wax ji ñu teg si bët, lu muy garaaw garaaw def bee ko gën a garaaw. Waaw, def bee ko gën a garaaw, ndax def bi nu gis bi mel nga xam ne dara du ci toxu lu toll ni tarfatul ay ni noonu la jëf jëmel. Moo tax tamit ma li ma leen di wax te nga xam ne bu ma koy wax ñëpp dañuy xam ni kii li muy wax da cee ànd ak dëgërte, ànd ceeg maanaam ànd ceeg yaqin bu wér a wér ni kii li muy wax tiitu ci rafu ci, te ku xam li muy wax la. Te loolu bu ñu demee it gis ni loolu am na. Jëf bi tamit ma demoon ba di ko jëf war ko génne it, noonu lay taxawee nga ñëw ma dalal la ne la waa diw seet si nañ ma, dogu naa ci war koo mën a génne. Fii laay ñëw taxaw ne leen hey, bis sàngam ak waxtu sàngam président Ousmane Sonko day génn, te bul bi dana wëlbatiku ba àdduna bi yëpp xam ni bul bi wëlbatiku na. Waaw, buñ ca tollee nag incha allahu rabbi dinaa def loolu labaja lépp rek jaxase ko incha allahu rabbi bu ànd ak dogalu Yàlla.
Duñ ci teg dara, dañuy tàggoo ndax tey fii la ñuy yem. Bu ko defee itam ñu jëm le 23 incha allahu rabbi ci procès diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko. Yàgg na nag boobaak léegi.
Bu leeree ni le 23 la rek, na leer rek. Bu demee ba leer ba nga vérifier ne le 23 la, incha allahu rabbi boo ñëwee fii danaa la wax taxawaay yi. Waaw, te taxawaay bu ci nekk da ngay xam ne daal kii ñem ko sekka. Moo tax gars yi tuddee ma sëriñu système bi. Man leen man nag wax dëgg Yàlla du ma sëriñu système. Waaw, kenn éliru ma, mësuma ci toog, waaw, kenn mësuma cee jox dara. Waaw, ku nekk nag sëriñ nag boo ko doonee da ngay toog ak responsable patriote.
Toog ak Malick Gakou par exemple laay wax. Toog ak keneen ak keneen ku ci nekk koo xam ne day wut nguur gi rek, faw nga am ak ñoom photo, parce que ñooñ dañ lay seet si. Misaan bi lépp yi ñëpp la, lu ne ku ne nga ca. Noonu la amee yenn ministre yoo xam ne damay photo ak ñoom, ñu gis ko. Waaye nag du caagani nag dañ maa jël tënk ma ci tënk boo xam ne damaa nekk ci ñoo xam ne ñooy ñaanal président. Déedéet, bokkuma ci ñooñu. Waaw, bokkuma ci. Lu weesu jàmmi réew mi daal danaa koy ñaan. Waaye tey président bu ma ñaanloo woon, ma ñaanal ko. Waaye bu ma Ousmane Sonko ñaanloo woon, gaa yi ñaanal ma ko nag. Sëriñ nag du bàyyi ki mën ci moom dara amal ko njëriñ nag di ko fi bàyyi di seeti keneen mukk. Waaw, parce que waaw, mi ngi noonu. Wa axiru daxwaana ani alhamdulillahi rabbil alamin. Niñ koy waxee rek, lu ci jub ngeen xam ne baaxu suñu borom la, lu ci dëng ngeen xam ne suñu mata dee tool noonu. Waaw, di wax ne nag ñu ngi jéggalu mboolem ña ñuy seetloo ak di ñu faral di ñaanloo. Di ma koy faral di wax rek, nañuy envoyé message vocal. Mais tey mbooloo mi niñ ma dëgmalee, ñëpp daw ngir misaan bi, dafay loo xam ne ku ci seetlu noo def ne sa mbokk gis naa lu ma mësta gis, dégg naa lu ma mësta dégg, mu daw ñëw. Kon mënuma wuyandoo ñëpp. Li may mën mooy vocal bi. Te it nañu may muñal, donte 24 heures la wala donte 2 fan. Boo demee ba mu jéggi 2 fan nag gisoo, nga fàttali ma ne ma sëñ bi. Boo ci jotee nag ci diggante fii ak 30 minutes, nga xam ne loolu tombe la ak tawfiix la. Waaye ku ñëpp soxla moo demee noonu. Waaye képp koo xam ne jël nga sama numéro, boo mënee sax bul bañ a woote. Li gën mooy yónnee ma message vocal, danaa ko tontu, tontu la, laaj la information yi may soxla, incha allahu rabbi. Bu ko defee ñu mën a jokkoo. Bu ñëpp defee noonu rek, ku nekk di nga mën a jot sa kii, ndax loo gis dañ koy organiser. Di nga jot sa ñaan, jot sa seet, incha allahu rabbi. Waaye nag bu dee ku nekk bëgg a woote, ku nekk bëgg a woote, sëriñ bi du mën a dugalal vocal ña nekk Europe ak yeneen ak yeneen. Te seet moom kenn mënu la caa jàppale, sëñ bi rek mooy mën a def seet. Bu dee bind bi moom mën ngaa am ñu la bindal, waaye seet moom yow sëñ ba rek yaa ko mën, muy misaan ba. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jaa ngeen jëf.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu. Sëriñ Maam Cheikh Fall moom la ñu seet si woon tey. La mu jeexale nag du leen lu dul moom rek moo mën a génne ki nga xam ne moom mooy Ousmane Sonko ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la nekk. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun. Na ma koy faral di waxee rek, na ma koy bàkkee, Fall Ndiaga Yaram Fall Amari Ngono Sobel kenn de ak Birima ak Maawo damel ma Samba Tàkko Cheikh Ibra lañ ko duppee. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Mbokk yi, mi ngi noonu, maa ngi toog, téléphone baa ngay sonné. Bu ma ñëwee ba léegi téléphone baa ngi sonné, arrêté wul benn yoon. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان